Sëriñ Tuubaa nee na walay sa yen xuuxu mosu koo jubale asan ay lor aw kamadu mbaa njàqare. Kon nag sant na boroomam mi nga xam ne mosu koo jubale benn njàqare wala benn lor. Sàkkara rabbuhu, sant na boroomam alal musafahi ci jëmmi rasulillahi ji. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla bind kim bind rasulillahi yónni ko ci nun, man sant naa ca yàlla. Rasulillahi moom mu tudd nag da koy ñaanal doog a eggale ay waxam. Alayhi xayru salawaatu, yàlla na ngeen ji taraanga wàcce ci rasulillahi. Xayru salawaati al anfahi, tukkee ca aji jariñe ja, aji jariñe ja, aji jariñe ja di yàlla wàcc ci rasulillahi, amin. Sëriñ Tuubaa nee na istara jënd na minhu ci jëmmam jooju, ki ko jënd nag albaax yi mooy yàlla bay aji des, jënd na maa bi xan njaayam Sëriñ Tuubaa mépp yàlla jënd na ko. Nee na maa kasat dara dara ci sama njaay, dara lambu ca. Walay sa yen xooxu te dootu jublu ci Sëriñ Tuubaa mukk saqahun ak texeye di aw xasat mbaa aji iñaan mbaa pexey aji iñaan. Kon sant na boroomam ci yooyu nga xam ne yàlla jagleel na ko ko. Faslun, li ab dog la fi kayfiyati xaddaa i ci melokaanu fay loo xam ne imaam rawe na ko jullikat bi. Fi kayfiyati xaddaa i ci melokaani fay maa la nga xam ne faata rawoon na la xalfal imaami ci sa ginnaaw imaam, nga ñëw fekk imaam rawe la loola, nang koy faye nii la. Aw jib na nga warlu alal maamoomi ca kañu jiite an yaqdiya ne war naa fay maa la nga xam ne xat faatahoo raw na ko xalfa imaamin ci ginnaaw imaamam. Kon jàppal ne jullikat bi war naa fay la ko imaam jiitoo, bu imaam sëlmalee daa war a jóg fay ko. Xuddima imaam joj moo ko jiite. Tàmbali la dina jàngal lii nag, nanga ko déglu bu baax ndax dafa bari ay wuute ci waxtu wu nekk. As-subhu julleek suba, waxtu haa waxtoom la daal axbaari fa fóoriye ya, min saadixil fajri ma nga tàmbalee ca dëggi-dëggi fajar, foofee la waxtu suba di tàmbalee, ilal isfaari ba ca dëggi-dëggi set ak fajar. Fa in yafutka bu dee raw na la ca rakkahatun ab rakka, imaam rawe la ko, su boobaa te min ha loolee ma nga la ko rawe ca julleek suba. Bu imaam waxee asalaamu aleykum, na nga jàpp ne yow benn rakka nga am ànd koog imaam. Kon faxum dalal di jóg bi xayri takbiirin, waaye doo wax allahu akbar ndax dafa tóol. Isan boobee wajih nga dal di indi bi um ci ndey alquran di fatiha, nga daal di koy jàng. Moo tax mu ne la nga wajih nga daal di jublu bi um kitaabi rabbika ci ndeyi téeréeb sa boroom muy fatiha, wa sooratin aku saar maha ànd ak moom, maha jëhrin ànd ak nga biral njàng ma wax ko ca kaw. Waaye nag wala tax nut boo noppee bul xunóot de, isaa ma waqaxa ca waxtu woowee loolee di xewe, bul jàng-njàngam xunóot, ndax imaam mi nga xam ne moom nga àndal rakka bu mu jëm boobu daa jàngoon xunóot. Kon boo jógee di indi rakka bam la rawe te jàngu ca xunóot, yow bul jàng xunóot, defal loola rek. Kon boo jàngee faatiha aku saar, jàppal say oom, def sa rukkoo ak say sujjóot, toog taay sëlmal, noonu lañ koy defee. Bàyyi na julleek suba, mi ngi ñëw ak yow ci julleek tisbaar. Dalay waxaale nag fa waxtu wa tàmbalee ak fa mu jeexee ak muxtaaram ba noppi nag doog a ñëw ak yow ca bu la ca imaam rawee ay rakka na nga koy fayee. Wa suhri tisbaar min zawali samsi ma nga tàmbalee ca jàngal ñi kook jant, waxtoom bu jant bi jàngal ñi ko jëm saw, foofee la tisbaar tàmbalee di dem di dem di dem di dem li aaxiri qaamati ba ca sa mujj ak takk ndeer. Loola lépp tisbaara. Sa takk ndeer bu génnee fi say tànk ba génne fa lu ndaw lu tol ni Potab ndaa rek doon ker ca say tànk rek jëm penku rek, xamal ne tisbaar tàmbali na. Di dem di dem ba sa takk ndeer màgg ba toll ni sa jëm, loolu mooy aaxiri xàmmati doona nokkuri ci lu dul weddi. Loolu mooy waxtoow tisbaar.